Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ànd ak ñun ci suñu dërs miraas, ànd ak téere bi Matnu Rahbiya bu imaam Abu Muhammad Ibn Ali Arrahbi rahimahullah, ci majmuatu Arrahma ak mboolem majmuwaat yi nga xam ne ñu ngi topp ders bi, lu mel ni Minhaju Sunna Annabawiya 1 2 3, majmuatu Ahlul Quran wa Sunna, majmuatu daara ji. Ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Tey ñu war a dellusiwaat ak yéen ci suñu dërs ñetteel ci téere bii di Matnu Rahbiya. Ñu war a commencé ak yéen ci bunt bi boroom téere bi tuddee Mawaaniul Irs. Boroom téere bi commencé wax ne wa yamnau saxsa min al miraasi waxidun min ilalin thalaasi riqun wa qatlun wa ixtilaafu diinin fafham falaysa sakku kal yaqini. Loolu mooy doon suñu dërs tey incha allah. Wa yamnau saxsa min al miraasi waxidun min ilalin thalaasi riqun wa qatlun wa ixtilaafu diinin fafham falaysa sakku kal yaqini. Bunt bi mu ngi tudd mawaaniul irs. Mawaani suñ ko waxee mooy jamu maani. Mawaani mooy jamu maani. Maani nag ci luxa mooy alxaajiz wala boog alxaais bayna alxaail bayna shay'ayn, mooy lu séparé diggante ñaari mbir. Bu dee ci isilaahu ulamaa u miraas, ñoom dañu ne maa yalzamu min wujudihi al adamu wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamu, wujudun wala adamu li zaati. Kon boog nga dégg ci ne mooy contraire charte, ndax lii boo ko xoolee contraire bi moom lañ la waxoon ne mooy as charte. Te kon loolu mooy lépp loo xam ne day war ci amam ak ñàkk. Charte dañ la waxoon maa yalzamu min wujudihi al wujudu, fii moom almaani mooy maa yalzamu min wujudihi al adamu, loo xam day war ci amam su amee ñàkk am day am. Maanaam mbir yoo xam ne su amee kon miraas dootu mën a tee am. Wala yalzamu min adamihi wujud, te du war ci ak ñàkkam ak am, wala adamun di zaati. Moo tax boroom téere bi commencé ci ne wa yamnau shaxsu wa yamnau saxsa min al miraasi waxidun min ilalin salaasi. Wa yamnau dana tere as saxsa jëmm minal miraasi ci miraas waaxidun benn min ilalin salaasi ñetti ilal yi. Kon suñ ne mawaaniu irs ni Maane mooy loo xam ne day tere irs, moom waxoon nañ la ni mooy intiqaalu maalul mayit ila xayin baadahu xasba ma sharaahu llah, toxal alali ki génn àdduna mu jëm ci keneen kuy dund ginnaawam, waaye ci yoon wi nga xam ne moom la ko suñu boroom subhaanahu wa taala tërale, wax ni noonu lay jaar. Loolu mooy irs. Kon nag soo boolee ñaari baat yi mu jox la mawaaniul irsi, mooy lii tere donn, lii tere donn. Loolu moom la borom téere bi di wax ne wayam naaw sax sa minal miraasi waahid min ilali salaasi, mu ñett yi nga xam ne moom lañu war a jàng tey, muy yi nga xam ne dañuy tere donn. Am na yeneen nag, loola dinañ ci ñëw, lu tax boroom xam-xam yi dolli yeneen yi nga xam ne wax nañ ni day tere doon te borom téere bi tudd ko. Borom téere bi ñett yi la tudd. Riq nee na bi mu ne wayam naaw sax sa minal miraasi waahid min ilali, benn ci ñett yi may bëgg a tudd, nee na ba ci njëkk mooy riq. Riq mooy ak doon jaam. Kon jaam du donn te kenn du ko doon, ndaxte moom ak lu ma am yépp sangama ko moom, su fi jógee cangam da koy jël moom ko. Kon ka ci njëkk ci ñi nga xam ne Wala boog ci melokaan yi nga xam ne ku mu nekk ci yow doo donn, mooy arriq. Kon dañuy jàpp ne arriq maani'un min mawaani al irs, dafa bokk benn la ci tere donn. Mu ngoog. Kon ki doon jaam du donn, kenn du ko donn, waaye du xaj bu kenn. Xaj bu mooy kii su fi nekkee kon diw dootul donnati, mooy xaj bu xirmaan. Wala boog xaj bu nuqsaan am na, mooy kii lu bari la noonu na doon, waaye su fi kii nekkee dootu mën a tee doon lu bari loola, tuuti lay doon, ndax ki da koy xaj ba xaj bu nuqsaan day wàññi cëram. Ki nga xam ne jaam la nag mënul benn ci yooyu, mënul xaj bu kenn, moo xam xaj bu nuqsaan wala xaj bu xirmaan, waaye itam mënul tere kenn doon. Al mubid, maanaam koo xam ne genn wàllam gor la, geneen wàll gi ci des jaam la, te mooy ku bindu ni su ma joxee nangam doon gor ba ñu nangul ko ko, mu commencé dugal ba xëy na dugal na genn wàll ca lañ ko doon laaj, kon kooke dañuy jàpp ne genn wàllam gor la, kooku moom day doon, te it mën naa xaj bu lu tolloog la mu doon gor. Kon ñu jàpp ni daal bi njëkk ci ñett yi nga xam ne moom la boroom téere bi wax ne ku mu nekk ci yow doo doon, mooy doon jaam, ku ko doon doo doon, te it deesu la doon, day doo xaj bu kenn, xaj bu nuqsaan la wala xaj bu xirmaan. Koo xam ne commencé ngaa doon gor, sa lenn gor li ci des nekk jaam, di nga doon te mën ngaa xaj bu lu toll li nga xam ne moom nga doon gor. Loolu moo tax boroom téere bi ne ba njëkk ci ñett yooyu mooy riqun, doon jaam. Ba ko ñaareel mooy xatl. Xatl mooy rey. Kon bokk na ci mawaani'ul irs ba tey al qatl. Qatl nag fii bu ñu ko waxee, qatl gi nga xam ne mooy tax nit ki du doon, mooy qatlul amdil muharram, rey goo xam ne boroom moo ko tey. Kon nga dégg ci ni am na rey goo xam ne boroom teyu ko, mooy lu ñu tuddee xatlul xata. Rey sax ñetti façon la ko boroom xam-xam yi séddale. Am na lu ñu tuddee xatlul amd al muharram. Kon nga dégg ci ne xatlul amd boo xam ne xayrul muharram munul tere doon, maanaam ki nga xam ne dañ ko war a rey ci yoonu Yàlla, lislaam moo ko reylu. Ki koy rey bu fekkee dafa bokk ci ñu ko war a doon, nga xam dafa moom dafa nekk ci place boo xam ne ku ñu war a rey masalan moom moo lay rey, ki lislaam reylu mu ñëw moom taxaw place booba jëfe ko ngir lislaam moo ko reylu mu rey ko, xatlu ko kenn du ko tuddee xatlul muharram. Kon xatl gi ñuy wax fii tey nga xam ne moom mooy tere nit ki mu donn mooy xatlul amdi, waaye doon al muharram. Moo waxaat ni xatlu ñett la, am na xatlul amd al muharram, am na xatlul xata, rey fekk da ngaa juum, am na shibhul amd, lu niroog tey fekk du tey, boroom teyu ko waaye mook tey daal daanaka dañoo xaw a niroo. Xatlul amd mooy ku jël lu mën a rey nit ànd ak sam xel dara jotu la, nga préparé ko yëkkati loola dóor ko nit yéene rey ko, dóor ko foo xam ne bu fa dalee day dee, nga dóor ko ko mu dee, kooku la ñuy tuddee xatlul amdi. Su boobaa kooka bu dee kamu rey ku mu waroon a doon la du ko doon, même su fekkoon ne moom dong la fa bàyyi kooku dootul doon. Loolu dinañ ci ñëw léegi. Bu dee xatlul xata mooy koo xam ne dafa rey juum, da nga yor sa oto di dawal wala iyaazu billah 0 mètre rek kenn daw traversé rek nga dal ci kawam. Waaw, def nga lu ne pour bañ a dal ci kawam mais mënoo ci dara. Suba rey nga nit fekk du sa jubluwaay, teyoo ko. Shibhul amd mooy lu niroog tey, yooyu itam am na. Fital a ngi nii goo xam ne yow yaa ko moom, teg ko fii ci place bi, amoon na bal nga dindi bal yi denc ko, ba nga ko dindee denc ko teg fital gi sa wet, kenn wuutu na la ci ginnaaw ndànk jël fital gi roof ci bal te yëgoo ko, nga yëkkati fital gi di kaf ak nit, yëkkati ko rek jëmale ko, tiire rek mu tàkk, kooku dee ci sa kanam. Loolu dafa niroog tey parce que yaa yëkkati lu ñu rey jëmale ko ci nit, Xëcc ci fital gi loo xam ne boo ko defee day tàkk, waaye jamono ba nga koy def yow xamu woon ne am na bal, te fital bu amul bal mën a am du rey. Waaw, léegi nag ñàkk xam gi nga ñàkk xam ne amul bal, loolu moo da tere bokk ci ñi nga xam ne dañoo rey fekk ñoo ko tey. Suba kooku ki lay gis moom day jàpp ne yow li nga def nii yaa ko tey, parce que yaa jël fital gi jëmale ko nit, yaa xëcc. Mu nga kon ñu wax ni xatlul amd al muharram mooy rey gi nga xam ne day waral xisaas, mooy day waral ñu wax ni borom kat dañoo war a fayu ci moom. Bu fekkee dañ ay mbokkam, mbokk ki génn àdduna baal na ko, kon kooku dafa war a joxe diya, te it dafa war a kafaara woor ñaari weer yu toftaloo. Waaw, bu ko defee rey gi nga xam ne nag mënul waral yi yëpp, kon rey googu moom du tere nit ki doon, te kon mooy rey gi ñu tuddee xatlul xata. Ki rey ki mu war a doon fekk moo ko tey, kookee du doon ca alal ja waaja bàyyi. Waxoon naa ko léegi, bu doon moom rek moo fa nekk sax du ko doon. Bu fekkee dañ ko laaj diye itam mu génne diye ja, du doon ca diye ja, du doon ci alal ja, du doon ca diye ja. Te it kooka munul xaj ba kenn, du xaj bu kenn, moo xam xaj bu xirmaan la wala xaj bu nuqsaan, munu ko. Su fekkoon ne dafa rey nag fekk dafa juum, su boobaa kookee ñu wax ni dana donn ca alal ja, waaye buñ ko laajee diye ba mu joxe diye, donn ca diye ja, waaye itam mën naa xaj bu ndax la mu rey teyu ko. Li ma wax ni yëpp soo delloo ci xadiisu Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni man qatala qatilan fa innahu la yarisu wa in lam yakun lahu waarisun gayru wa in kaana waliduhu aw waladu fa laysa li qatilin min al irsi shay, rawahu Ahmad. Xadis bi Abdullah Ibn Abbas mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku rey nit, mu ni yonent bi day nee na kooka du donn ka mu rey, doonte amul woon kenn ku ko doon ku dul moom, bu keroogee du ko doon, doonte ka mu rey waajuram la wala muy doomam. Mu ni yonent bi daal teg ca ne ki rey day du donn dara ca ka mu rey. Xadis imaam Ahmad génne na ko. Mu ngoog yonent bi sallam waxaat ne laa yarisul qaatila minal miras shay, ki rey day, te kon mu jublu ci xatul amd, rey fekk yaa ko tey, du doonu dara ci miraas. Kon bu ñetteel bi mooy waxtilaafu diin. Moo tax borom téere bi mu ne riqun mooy doon jaam, wa qatlun ak rey, waaye bi ko ñetteel mooy waxtilaafu diin, mooy wuuteeg nit ki ci wàllu diine, maanaam kenn ci ñaar ñi war a doonante, kenn ki bañ a doon ab jullit. Loolu dafa bokk ci yi tere nit ki doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne la yarisul muslimul kaafir, def na la yarisul muslimul kaafira wala kaafirul muslima. Kon ixtilaafu diin mën nañu wax ne ab jullit du doon ab yéefar. Xanaa boog ma ne illa bil wala, lu dul ci wala, jaam bi nga moom du jullit, su génn àdduna sañ nga doon alalam. Wal kaafir la yarisul Muslim, ab yéefari du doon ab jullit. Ba tey mu waxaat ni illa bil wala. Kon mën nañu wax ni ñàkk bokk ak nit ki diine dafa bokk ci mawaana yi nga xam ne day tax nit ki du doon. Xadis Usama ibn Zayd mu nekk ci Buxaari ak Muslim mooy leeral loola, mooy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne la yarisul muslimul kaafira wala kaafirul muslima, ab jullit du doon ab yéefar, waaye ab yéefar du doon ab jullit. Ñett yi ñooy yi nga xam ne ñoom la borom xam-xam yi, moom la borom téere bi wax ni ñooy ñi nga xam ne ku mu nekk ci yow doo bokk ci ñuy doon. Moo tax ma commencé woon ab yaay yi ne wa yamnau saxsa min al miraasi Waxidun min ilalin salaasi riqun wa qatlun wa ixtilaafu diinin fafham fa laysa sakku kal yaqini. Dana tere nit ki mu am dara ci wàllu miraas. Waaxidu min ilalin salaasi, benn ci ñetti ilal yi muy bëgg a tudd. Ba ci njëkk mooy riqun, doon jaam. Ba ñaareel mooy xatl, rey ba kenn fekk yaa ko tey. Bu ñetteel mooy waxtilaafu diin, kenn ci ñaari way doonante yi nekk ab yéefar masalan. Kon ñu wax ni ab yéefar du doon ab jullit. Ñett yi da borom téere bi wax ne duñu day tere donn. Ba muy commencé ma waxoon ni am na yeneen yoo xam ne borom xam-xam yi tudd nañ ko, wax ne dañuy tere donn. Xëy na borom téere bi daf ko féetale ci beneen bunt. Bokk na ci ashakku fi mawtil muwarris, ki ñu war a doon ngay sikki saaka ndax dee na wala deewul. Suba loolu day tere doonu, day tax doonu du am, kenn du doonu. Kon gis ni yi moom du benn melokaan boo xam ne day aju ci kenn lu dul ki nga xam ni moom lañu war a doon. Kon faaw ñu vérifier bu baax ni ki ñu war a doonu day kooku dundatul, mu ngoog suba doonu door a am. Moom la boroom téere bële, boroom Naylul kii di wax ne taxaququl mawti ma istiqraari xayaati waarisi bila inkaari. Nee na faaw ñu def taxaquq ne ki ñuy war a doon génn na àdduna, waaye faaw ñu defaat taxaquq ñu itam ki ko war a doon dundaat na ginnaawam, suba doonu door am. Ki ñuy doon bu ñu sikk sàkkaan ndax dundatul, ndax mu ngi dund wala dundul, suba doonu du am. Comme almafquud, maanaam koo xam dafa toog ba yàgg rek mu réer, kenn xamul fu mu nekk, suba kooka ci sens kenn du ko miraas. Dañuy bàyyi ba am ay preuve yu wane ni kooka gis nañ ko mu dee, wala boog ñu wax ni ñi mu doon dund doon kenn dundatul, suba kooka dañ koy doon. Wala asir, koo xam ne dañ doon xeex ak ay noon ba yàgg ñoom ay preuve yu wóor ni noonu jàpp nañ ko, gis nañ ñu yeew ko dem ak moom, kooku it kenn xamul ci lu mu nekk, moo tax ci sens bi ñu ko gaaw a miraas. Dañuy dem ba mu wóor ni dundatul, wala ñu toog diir bu yàgg yàgg buy wane ni daal xel mënatul nangu ni muy dund après. Bi ko ñetteel mooy ashakku fi xayaatil waarisi ba'da mawtil muwarris, sikki sàkk ni ki war a doon est-ce que dund na ginnaaw ki nga xam ne moom la war a doon. Masalan doom ak baay ñoom ñaar nekk ci oto di dawal ba mu yàgg oto bi këpp, ñu ñëwal fekk leen ñu ñëpp ñu dee. Suba xamuñu kan moo njëkk a dee ak kan moo si topp, suba foofa doon du am. Waaye bu ñu ñëwoon fekk kenn ki dee na, ki ci des nekk ci sukuraat masalan, mu wóor ni kii mu ngi ci yoonu mais deewagul, suba ki deewagul dana doon kee nga xam ni moom dee na ba pare. Suñu paree kii moom ñu doon ko miraasat, ñi ko war a doon doon ko. Wala boog lu mel ni lakk, ñu nekk ci néeg daal, néeg bi daal di tàkk, ñoo fekk la ñu naan ñëpp ñu dee, xamuñu ko njëkk a dee, wala am lu daanu seen kaw, wala ñu lab ci ndox, yooyu yëpp nga xam ne day waral lënt ci kan moo njëkk a dee ak kan moo si topp. Yii nii dafa bokk ci nga xam ne ni tudd mawaani'ul irs. Bokk na ci yeneen yi nga xam ne itam boroom xam-xam doole nañ ko, nga xam ne dañoo bokk ci mawaani'ul irs, mooy Ibnu zina. Ngeen baal ma ci baat bi, doomu njaaloo. Kookee du doonu baayam, waaye dana doonu yaayam. Naka noonu Ibnu li'aan. Ibnu li'aan mooy doomi rëbboo, wal iyaas billah. Ku góor ki daal toog na ba yàgg mu ni doom ji soxnaam ëmb wala doom ji soxnaam wasin moom juru ko. Soxna si ni ko yaa ko jur, ñu werante ci, ñu dem ci yoon. Su boobaa dañ leen di giñloo. Ko defee ku góor ki giñ ci Yàlla ni doom ji juru ko, ku jigéen ki giñ ci Yàlla ni doom ji ku góor ki moo ko jur. Ah, su loolu amee nag, lislaam day teqal seen diggante ba faw mu ngoog. Su boobaa doom jooju nag jóge seen diggante, doom jooju du doon ku góor ki mais day topp yaayam. Lii moo nekkoon li ñuy tudd mawaani'ul irs, te borom téere bi tuddoon ko, muy riq ak qatl, waxtilaafu diin Borom téere bi toll ci foofu am fale shakku kal yaqin. Ñu ngi nuyu mboolem ñu ngi doon topp ci ders bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq bi fadlihi wa karim ba ñu dajawaat fi. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh.